Jóge fu mu bokk, lan mooy santam, ñan ñooy mbokkam? Bëgguma ku rax suñu askan. Ki géwél la géwél, ki law be ñeeño, mbëggeel du meer, du meer, du meer, mbëggeel du meer. Yak sa yaay, yak sa baay, yéen a bokk sant, nga di géer mbaa di géwël, bete bete nga. Yak sa yaay, yak sa baay, yéen a bokk sant, ki ngay doon yaa koy liggéey. Ci sa life, yow yaay ki jox li ngay doon. Ci sa life, yow yaay ki jox li ngay doon. Ci sa life, mën nañu bëggante sans sëy, ndaxte man amuma yax bu rëy, suñu sañoon ma sori laay. At yaa ngi dem, at yaa ngi dem, yow yaa ngi sëy, man maa ngi sëy, waaye yow laa noon. Suñ ma ko waxoon ba may door, duñu agsi fii. Suñ ma ko waxoon ba ñuy tàmbale, duñu tollu fii. Yak sa yaay, yak sa baay, yéen a bokk sant, nga di
Waaw, salaam salaam sama gars yi, nuyu naa leen. Choumi TV maa leen nuyu yéen ñëpp sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekkaan na leen ci jàmm comme ni ma koy defee chaque fois rek. You know what I'm saying? Mais laataa may tàmbali, damay jégalu nag parce que yéen ñëpp gis ngeen ne dama leen di jox rendez-vous 17h, mais tey moom 17h bi respecté ma ko. Waaw, dama ba mujjee pousse ba 17h45 Sénégal quoi, 45 minutes laa ci yokk. Waaw, maa ngi ciy jégalu parce que j'étais pas prêt quoi, dafa am affaire yu ndaw yu ma doon def. Waaw, Choumi TV maa leen nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, you know what I'm saying, di leen wax ni jumaa mu bar rek ci bisu vendredi bi. Waaw, képp koo xamante ne daal tey moom yaa ngi teewee live bi rek, Choumi mi ngi lay ñaanal jàmm ak salaam ci jour vendredi bi. Képp ku ci am soxla bu la yitteel, Choumi TV mi ngi lay ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafaraal. Képp ku ci feebar, Yàlla nga wér. Waaw, Yàlla musul ñu ay dugg kaso xeet yooyu noonu, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal. Waaw, Choumi TV ñëw comme dab rek, yéen ñi nga xamante ne encore une fois yéenay door découvrir chaîne bi. Choumi TV, ça part des actualités au Sénégal. Waaw, lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci actualité yi réew mi, mais aussi damay ñëw aussi di chroniquer ci yenn série Even Prod yi pour yéen ñi door a ñëw bu ngeen ko xamul, série Bété Bété ak série Fasema. Waaw, Choumi TV ñëw nag tey pour waxtaanee ci série Bété Bété. Xaar ma xool fii, su ma juumul ñu ngi ci 57e épisode. Waaw, ñu ngi ci 57e épisode. Waaw, yéen ñi nga xamante ne tam yéen a demoon, yéen a abonné, ñëwaat, chaque fois ngeen di teew, Choumi TV mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue ci biir page bi. Waaw, Choumi ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, ñëwaat rek pour waxtaanee waat ko sama gars yi, résumé ko pour mu gaaw. Waaw, série bi nag jamono yi ñu toll gis ngeen ni vraiment dafa neex trop quoi, parce que da bëri ay suspense. Waaw, bëri na ay suspense trop, te loolu moom day wane ni vraiment secret yi ngi waaj a feeñ. Comme ni ma la ko waxoon bee passé rek, soo leen duggee ci kër Père Ndiaga Thiam, gis ngeen ni guddi yi ñu toll, seen maam jooju Ndiaga Thiam dafa taxaw ne day jël deuxième femme. Waaw, yéen ñëpp ngeen gis réaction Fatim Thiam. Fatim Thiam parewul pour dékku loolu. Waaw, gis ngeen ni Juma Thiam génn na kër gi, ñu jógee foofu dem kër ñoom Maxuja. Gis ngeen ni kii di alkaale mu ndaw jéena ba taal tam dem nañ seen yoon parce que dañuy bëggante, ñi ñuy bëgganteel nee nañ du ci dal. Jóge foofu dem kër alkaali, problème mu kër moo fa am, problème mu këyit, di leen ko rappelé. Waaw, suñu maire boobu xam ngeen ni maire bi moom dafa raciste. Waaw, parewul pour dékku Daba Thiam ci biir kër gi, parewul pour dékku Nogay ci biir kër gi. Waaw, léegi nag dafay jéem a chantage guddi yi alkaali, waaw, pour que soit mu jéem a libérer Daba Thiam wala Nogay, soit mu récupérer gàlle bi. Waaw, li xew daal ci biir série bi daal sama gars yi bëri na. Ñu jóge foofu ñu dem ci kër maire Issa Ndiaye. Gis ngeen ni guddi yi moom ak Fodé moom ñi ngi reyante, coow li comme tulleeg màlle.
Waaw, ñun ñëpp xam nañ li xew, ñun ñëpp xam nañ ni maire Issa Ndiaye dafa modifier kayit yi, loolu ñëpp xam nañ ko. Ba fu ñuy mujjee fa lay mujjee. Waaw, man dama gëm ni que Fodé Mbaye mooy Papa Ibou. Waaw, Choumi TV ñëwaat rek pour waxtaanee ko sama gars yi comme d'hab. You know what I'm saying? Ñu def ko rek mu gaaw. Mais laataa may commencer live bi, comme ni ma koy defee à chaque fois, damay nuyu sama gars yi nga xamante ne ñoo teel a teew nii, teel a bind message. Yéen ñii saraan Choumi di leen rappeler ne sama gars yi, dama bëgg ngeen di engagé wu ci commentaire yi. Waaw, sincèrement, commentaire yooyu noonu dafa am solo quoi. Ngeen di waxtaan ak ki nga xamante ne mooy def live. Si vous avez des questions à poser, bind leen ko, maa ngi koy gis, mën naa ko lire, dugal ko ci live bi, ñu waxtaanee ko. Waaw, Choumi di leen wax aussi encore une fois, sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu ngeen ma koy bësal, am na solo. Xam naa da ngeen koy fàtte, mais dama koy fàttali, bësal leen ma bouton j'aime bi ci live bi, sama gars yi. Waaw, tey nag ki fi njëkk teew mooy Elimane Fall. Elimane Fall, maa ngi lay bëggee, abonné Choumi TV bi régulier la. Nee na ma: "Salut bro, tey moom ñëw naa heure." Si lu ci bëri da ngay tardé nag, mais tey moom ñëw nga heure. Xam naa sûrement li ma ko pousse tamit, li ma ko pousse 45 minutes, looloo tax nga teew quoi. Waaw, yéen ñiy seetaan, bu fekkee tamit 17 heures bi, ñu ci bëri si yéen 17 heures bi ma koy def arrangé wu leen. Choumi dafa bëggoon ngeen bind ko ci commentaire yi. Bu dee 17 heures 45 baax na, wala 18 heures sax amul problème, mën naa ko pousse. Waaw, léegi ñu ñëw fii Bassa Coulibaly, borom chaîne bi, maa ngi lay nuyu. Asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la lu wér, jumaa mubarak. Sa nuyoo bi am na solo Bas, comme ni la koy waxee chaque fois rek. Waaw, maa lay nuyu, mooy borom chaîne bi. Waaw, nee na amin, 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 musal mi, amin, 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 yàlla na Yàlla suñu borom nagu ñaan. Waaw, ma ñëw foofu jugee nuyu ku bees la kii sama jul, maa ngi koy door ci chaîne bi, Boubacar Ba. Sim sim, salaam salaam, je suis revenu. Waaw, je suis nouveau, je suis nouveau. Ok, welcome to the channel, welcome to the channel man. Sama frère bi man ko ci welcome to the channel, tu es la bienvenue. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi door a teew ci live bi rek, yaa ngi door a abonné Choumi TV tamit, maa ngi lay wax ne la vous êtes la bienvenue. Waaw, gis naa sa message, gis naa sa message Boubacar Ba. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, ñu commencé ko, ñu commencé waxtaan bi rek mu gaaw. Waaw, ku ñëw bu ñu fi fekkee rek mu dabe.
Ay la xëy la laa ay waaye Ami Mbay toj na ngéwal, xar na ngéwal, plainte, convocation ci ngéwal gii. Tanta, tanta, way jëw.
Lan la?
Ah, ngéwal xar na, tanta.
Waaw, avancé. Waaw, ñu ci bëri seen nag sama gars yi, xam ngeen li xew. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni que kii di Ami Mbaye dafa porter plainte Paco. Waaw, mooy seen xeex bi passé ci épisode bi passé. Gis ngeen ni ba Paco ñëwee yem ci coow li, dégg ngeen Oumy Mbaye, xaw ma Ami Mbaye, li mu wax seen yaay ji. Waaw, mun naa ne nag loolu moo ko écœuré, loolu moo ko frustré ba mu dóor ko. Léegi il paraît que Ami Mbaye da ko yóbbul plainte quoi, gendarmerie. Waaw, sama waa ji Biba, maa ngi lay ziar. Nee na ziar Choumi et la famille. Waaw, maa ngi lay ziar Biba, welcome back to the channel man.
Xar yow.
Kayit bu weex bi dugg si na fi.
Luy kayit bu weex ma xam?
Convocation.
Ku ñu convoqué?
Papa Seck xanaa. Ami Mbaye convoqué na ko, mi ngi nii police centrale.
Ami Mbaye moo convoqué Papa Seck?
Waaw.
Ndax lan li fi am barki dem?
Waa, coow li lu muy doore, dëkk bi dafa am yoon. Lan lay doore? Bu wutee 21 jours tey jii dañ koy tëj. Am teel ngéwal nag moom xar na moom.
Pour naa def baasin lii xaju ci famille ay bàyyi ay 21 jours ak 24.
Waaw, mi ngi Day wuy di.
Waaw. Dangaa tàmm wax bu rek. Ana Papa Seck?
Mi ngi ca néeg.
Xool, xoolal ma ko ndax mi ngi ci biir. Pap.
Eh.
Ay wuyu ay nekk.
Affaire moom day def toj tojam ba pare wut fu mu dugg, gisuma ko.
Seck bu may wax ak xale yi, lan moo ci yoonam ba lii di ma ci fekk lu mën a tas bokk li ah ñëw.
Ngéwél, ngéwél, ngéwél.
Naan ngéwél, ngéwél.
Papa Seck.
Wala la yaay.
Wuyu.
Waaye yaay nag, facture loo ma ciy jox? Waaw.
Papa Seck am ginnaaw toj nga dëkk bi ak peccum ginnaaw yaa sàngoo dara ji sol koppati bi am.
Tojati dëkk bi mooy lan? Waaw, léegi nag, léegi yéen loolu leen bëgg ci li.
Pëli ma war a mujj ci ay mbokk loo dóore Ami Mbay. Ami Mbay di sa rakk, bis bu ne ma dëkkal sa nopp yi. Papa Seck, Baasin, Ami Mbay, Umu Mbay, yaay seen càmmiñ, yaa leen war a yiir, yaa leen war a sàmm. Am Ami Mbay bu la doom rey sax danga koo war a baal ndax sa rakk la.
Waaw, léegi loolu bu ma doon rey ma jël, mais dama ne yow ku taxaw sama kanam bëgg a jàll benn baat dama koy lekk.
Man lanu Ami Mbay laa.
Man li jëntu ma loolu, yéen la man Bokk yéen, loolu yéen la, mais man laa ma ne man ku taxaw sama kanam laa xoolal wuy ma bu la dépassé lu toll ni tarafata ay dama koy lekk.
ba bàjjenam.
Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, gis ngeen coow li fan la nar a mujj. Coow li moom du doon coow lu ndaw quoi, honnêtement, parce que booy xool seen famille ñoom ñëpp, maanaam boog yéen ñi nga xamante ne yàgg ngeen seetaan épisode bi passé, gis ngeen ni ils ont une très bonne relation ensemble. Ci biir film bi dem nañ sax ba benn moment boo xamante ne nii You know what I'm saying? Père Fodé pare woon na pour may Paco kii di Oumy Mbaye. Waaw, suñu borom ñëw, gis ngeen li ci am yëpp ba relation bi nekkul. Vraiment nag situation bi day gën a compliquer le problème. Lu tax man day gën a compliquer problème bi? Parce que benn rek, ñun ñëpp xam nañu Père Fodé dafa am lu mu jàppal mère Daaro mi. You know what I'm saying? Dafa foog ni que mère Daaro fenkat la, dafa inventé ay affaire pour jéem a indi ay problème, pour jéem a tilimal aussi seen der ci biir famille bi. Waaw, situation bi nag sûrement du doon situation bu yomb, parce que bu yeggee ci Fodé, xam ngeen ni Fodé tamit da ciy xëpp kaani, du bàyyi noonu mu sedd. Waaw, yéen ma gën a xam. Ah, léegi sama gars yi, maa ngi nuyu gars yi door a dugg si. Biba, c'est un abonné, maa lay ziar. Biba nee na Choumi, ziar naa la, la famille. Yow nuyu naa la léegi sax. Waa léegi ma ñëw ci Ala Accu. Ala Accu nee na Choumi, ziar naa la. Ala, fay naa la. Waa léegi sama gars yi, ñu avance séquence bi fii rek. Ñëpp xam nañ fi muy mujjee. Il paraît dañ ko porter plainte, dina indi coow lu rëy ci biir famille bi nag, waaw.
Ndiaga Thiam dafa ëppal. Ah maam.
Waaye dangaa ñëw.
Man.
Wallaay.
Waaw, wuu maam, yow li nga tibb bëri na di. Ah. Xanaa kër gi kenn añu.
Mbaar ba daa bëri.
Moom bëri na di.
Man dong maa fi nekk, moo tax ma tubbal leen bool bi. Mbaar ba daa bëri góor.
Waaw, mais alors nice. Le moral, tout ça, maam, yaa ngi géré, toppoo fi di nekk di topp say xalaat, topp ay waxu père Ndiaga Thiam yi. Man yaay sama waay de, bëgguma nga am benn problème. Bul topp Ndiaga Thiam si délire am yooyu, yaa ngi géré. Nice mi maam. Non mais non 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 non.
Nice ci lan?
Non mais Ndiaga Thiam.
Ci lan?
Non mais mu ngi nelaw, est-ce que xam na fi mu bëgg a dugg? Maam code bu waxuma ay maam code bi fi doon ñëw ay temps booy ak ay vacances ak yooyu. Non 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 non, fàttel boobu. Suite seen xolal. Wuu, maam code mbayaar la de. Xam nga mbayaar?
Lan mooy mbayaar?
Non, mooy milieu lay daw. Xam nga li booy yi di daw milieu nii, maanaam trap bi, suus beeg bonbon yeeg affaire yooyu, balay si yooyu la nekk. Bés bu duggee si kër gi dina suus loo maam.
Man maa ko gën a nekk mbayaar. Man jaar naa ci xale, tëbuma rek nekk mag. Bu ñëwee fekk fi mag mi, fekk mbayaar nañ maa ngi moom ba toog.
Waaw, sincèrement loolu moom man gëm naa ko quoi. Ci ñaari épisodes yi passé, gis ngeen réaction bi mu am, loo xamante ni dafa nëbbu woon ci moom yu film yi depuis très longtemps. Gis ngeen ni sax que Père Ndiaga Thiam, il était vraiment choqué, parce que moom mësul woon gëm ni que jikko boobu noonu mi ngi ci mère bi. Mère bi ma gis ni kii bandi la. Dañ wax dëgg rek de, mère bi bandi la. C'est que pendant toutes ces années là, yéen ñëpp xam ngeen ni Père Ndiaga Thiam moo ko doon yóbbaale rek, te aussi dafa respecté woon jëkkëram. Mais jigéen boo ko yóbbee ba mu sës tamit ci benn côté, da ngay gis vrai jikkoom quoi. Te loolu ngeen commencé gis nii. Man li ma leer ba leer mooy sama yoon nekkul ndax xale boobu milieu lay dund wala dundul milieu. Su duggee ci biir kër gi du fi jëlee lu ko neex ak mère bi. Lu leer naññ laa leen wax. Mère bu sëy ci biir këram 30 et quelques années, jur fa ay doomam, you know what I'm saying, ba ay sëtam màgg ba di ko, you know what I'm saying, benn xale bu ndaw bëgg jóge fee naan day wujjanteeg moom. Waaw, loolu moom Père Ndiaga Thiam moom maanaam deuxième femme ba mu bëgg jël, bu yeboo mu xalaat ko. Choumi TV def naa ko aussi sama gars yi ci commentaire yi, mooy vote boobu, ndax d'accord ngeen ni Père Ndiaga Thiam war na takk deuxième femme wala? Sincèrement man su may voté dama naan non quoi, d'accord ma ci, parce que dafay jëngal kër gi rek, day indi ay problème. Mais ñàkkul ne am na ñoo xamante ne d'accord nañ ci deuxième femme bi. Waaw, Choumi TV bëggoon aussi ngeen voté ko ci commentaire yi, mi ngi ci commentaire yi foofu sama gars yi.
Man sama yoon nekku ci loolu sax, man ay waxu ay ñaareel ak ay tur yooyu sax bu ma ko fi tudda, jëla añ bi nga jël ko yóbbu ko. Lii laa wax.
Coow li li koy fay mooy gaaw léegi.
Muy lan?
Dugg ci groupe WhatsApp, ma dugg léegi wax ko audio ko, mag ñi jóg balaa lii yoo jëm kaw.
Basin, maa ngi xaar ba coow li egg ci buntu kër gi lay xaar. Li ngay rattaxle te gaaw te tas la yor jikkoy sénégalais.
Man lu ma tas?
Bu accident amee dañuy yàkkamti filmer, maa ko njëkk a wax. Bu xuloo amee dañuy yàkkamti dugal, maa ko njëkk a wax. Jikko jooju nga yor, xam nga ne du sa mbaax, du sa bëgg jàmm. Loo wut ca groupe géwël di ko fi wax, ñaar ñu bokk ndey ak baay mën ak fóode altine ak talaata suñuy doom yóbbante police, lan ma ci yoonu groupe.
Dëgg dëgg, non, Fatim amul quoi. Kii di nu mu tuddee sax, maa ngi naan Fatim nu mu tuddati waay, kii di nettali rek ba asin xaw ma ba asin amul waay. Kii day dem rek, bañ ko génne sa kër gi rek, téye ko fa rek, bañ ko fa génne rek. Ñu delluwaat fii déglu conversation bi sama gars yi.
Mais non, xam nga rek, xam nga loo gis rek, maanaam jàngat da cee baax, prévenir, parce que man li may gis noo yéen gisagu leen ko. Bu fi booy bi ñëwee nag jox koy affaire fii day gën a ah.
Mayel Thiam.
Waaw.
Booy bi moo fi dul dugg, xam nga lan la.
Waaw.
Wax nañ ko teg ci suuf.
Waaw,
Man xam nga lan laa bëgg sax. Nga lijjantil ma Juma Caam fu mu nekk. Loolu moo ma gën a ëppal importance yi nga may wax.
Jums.
Waaw, lijjantil ma Juma bu baax fu mu nekk. Yaayam ñëw na fi si suba. Ñoom ñaar wax nañ téléphone. Waaw, nee na mook Jeena ba Taal ñoo nekk.
Fan?
Xaw ma fu ñu nekk, waaye damaa bëggoon nga lijjantil ma loolu.
Teg naa ko sa loxo, doxal ma ko.
Mais Bu dee est-ce que nawuñ kër Fatim Thiam?
Lijjanti ma ko ba xamal ma fan la nekk.
Xam naa Hercule nag amoon nañ fi cër te damay ragal dem fa, xam nga Hercule dof la, daf koy doole. Te ñëw nii rek dugg noonu kër jàmbur mën na sax nekk violation de domicile. Xam nga man ragaluma alkaali nag, parce que xam naa sam bopp, dama fay dugg, alkaali def nii.
Mayel
ñu xaw fa rayante te dafa bëri doole ah.
Moom nekkul foofu.
Ah non, géré nga, newul foofu.
Nekkul foofu.
Kon naa.
Laajte naa ko, ñu ne nekkul foofu.
Non, kon naa, non, man kay alkaali rek laa doon xalaat.
Boobu Fuñ ne waaye nekkul foofu. Looy xalaat ci alkaali?
Non, baal mu seet.
Lijjantil ma loolu rek.
Ma ne ko jar naa xalaat de, alkaali dana doon lekk bee passé. Waaw, na doon lekk ci mbaaru Njaga Caam ngay bandi bandilu. Waaw, léegi sama gars yi, gis ngeen séquence bi moom, sunu pël bi ñu mu tuddati, sunu pël bi Père Bokar, instant yi mi ngi nomanteeg lu neex Tické Lawbe ci biir film bi. Waaw, ngeen gis ni nag instant yi nag pare na quoi, sincèrement pare na pour jël ko deuxième femme. Mais fii mu ñëw nii dafa ñëw genre publicité la rek, mais aussi fii la bëgg toxu si quoi ak moom bu ko takkee. Waaw, c'est un père boo xamante ne tamit il est vraiment responsable. You know what I'm saying? Moom bokkul ci góor yi nga xamante ne xam nga rek dañuy takk jabar duñ ko toppatoo. Même première femme boobu lu muy bon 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 yëpp, gis ngeen ci condition baax yi mu ko teg. Waaw, léegi dañ koy avancer rek parce que publicité la quoi. Avancer ma gaaw. Yeah.
Xol buy bëgg du tàggoo. Sama yaay booy nee na ma ma xool keneen, même su ma bëggul, waaye na doon sama deretooy
Léegi
man waruma.
Xaaral ma jéem ko avancer tuuti rek ba ci séquence bi ñu war a seetaan quoi. Yeah. Gis ngeen ni fii il paraît Kheucha dafa ñëw pour seet si ko fii pour waxtaan ak moom, xam nga. Mais moom ba léegi dafa gëm ni Kheucha ba léegi dafa gëm ni que ñoom ñaar dañuy nekk quoi, wala boog Dieynaba Tall day utiliser papam, bëgg ko wala yooyu. Mais Dieynaba Tall dafa am ay sentiments yu sérieux ci papam. Il paraît loolu la koy jéem a xamal fii. Mais booy bi moom digganteem ak Maxu lay jéem a sàmm ba léegi, te xamul ni sax relation bi jeex na parce que Ibou bëggatul quoi. You know what I'm saying? Ñun ñëpp xam nañ loolu.
Maa ngi lay masaw bu baax.
Yàlla baax na, garaawul, merci.
Bon, par rapport à la situation aussi, j'ai eu à discuter avec mon père la dernière fois. Et vraiment dama rus. Man dama am gàcce. Te mën naa ne bi ma juddoo ba léegi maa ngi doog a am gàcce sama kanam pap. Musul waxee ak man ci ton bu mel noonu. Et j'ai senti qu'il avait mal. Te mal boobu noonu bokk naa may biir ci lu ko ci jële. Donc su ma sañoon nag du demee noonu. Et donc je sais pas à quoi dire, je sais pas réellement quoi expliquer. Tellement que man xamatuma sax lan laa war a wax son pap. Donc maa ngi jégalu aussi ci li jot a xew.
Ah.
Waaw, sincèrement nag situation boobu c'est trop tard ah, parce que man moom guddi yi sax père bi dama ko yërëm quoi, honnêtement. Guddi yi ñu toll, père Ibou Ndiaye moom, papa moom dama ko yërëm sax. Waaw, mooy depuis xaw ma ñaata année, presque du 25 ans, xaw ma 30 ans de célibat. Film mi depuis yaayam gaañu ba léegi bàyyi bëggantewul ak kenn, lépp rek pour respecter ko ak mbëggeel gu amoon ci yaayam. Suñu borom dogal tey mu dem ba gis ku mu bëgg, Dieynaba Tall mi la bëgg. Mais ñu fi indi ay problème quoi, di fi indi affaire de kas. Dama ko yërëm. Barki démb tamit gis ngeen problème bi xew ci digganteem ak Fodé Mbaye papaam, ñëw pour leeral ko, gis ngeen yaayam li mu fi def. Guddi yi ñu toll dama ko yërëm sax. Waaw, vraiment dama ko yërëm quoi, lu metti lay dund. Waaw, ñu ñëw fii commentaire yi. Sama waa ji Biba nee na cey Bassine mii di. Waaw, Bassine kay booy mi ngi noonu, ku bëgg jàmm daal ni ko génne sa kër. Waaw, Bassa Coulibaly nee na Ami Mbaye rek la dafa war a wa dafa réew, waaye Bassine aussi su mënul woon fen du ñu egg si fii. Non, Bassine kay booy fii léegi daaru génne ko këram du am jàmm, leer laa leen wax, fii léegi génne ko këram du am jàmm, ku mu ëndoolam la nag. Waaw, ñu ñëw fii, Elimane Fall nee na père nee na père na takk booy bi, maanaam père Ndiaga Thiam quoi, na takk deuxième femme. Waaw, yow daal votel boobu ci suuf foofu rek bu dee da nga cee d'accord. Waaw, léegi fii nii Bassa Coulibaly nee na Mayel Thiam ak bëri wax trop. Waaw, Pa Modou Mbow maa ngi lay nuyu. Pa Modou Mbow nee na hello, I'm late. Waaw, Pa Modou, maa ngi door a commencé, maa ngi door a commencé, ma commencé léegi yàggul. Welcome to the channel, bro.
Yow loolu man ak yow sax waruñu si wax. Boo xoolee ba ci biir, yow Kheucha am nga si part de responsabilité, parce que yow sa papa da doon sóoraale bu baax, parce que nangu woo li nga wax leer na naññee. Su ma sañoon nag su ma digganteeg sa papa day continuer, parce que man sa papa dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Yow li nga xalaat du loolu.
Man dugguma sa papa pour nakaaral kenn parce que il faut xale yooyu dépassé naa ko.
Alors, bon, je vous ai pas proposé à boire, vous voulez de l'eau?
Léegi sama gars yi, ñu avancé ko tuuti rek. Fii wax naa leen ko léegi, Père Bokar day ñëw pour appartement bi pour moom ak Gagne Siri quoi, Gagne Siri waaw, parce que daf ko bëgg takk deuxième femme. Ndaw coow lu rëy, ma ni ko ci ndaw coow lu rëy ay, yaa ko ci ndaw coow lu rëy ba avancé affaire bi ma gaaw.
Encore.
Comme vous le voulez.
Voilà, Ça c'est bien.
Léegi dama mature, dama xam fu may teg sama tànk parce que sa papa fu ma jëlee di ma conseillé ba tey mu mën a affronter lépp, kooku aw ma fayam te si relation bi kafuma si réew ma si. Waaw Kheucha, dama bëgg sa papa de, dama ko bëgg torop.
Loolu leer na ma, ndax bu la jaralee nga génn seen kër, kenn xamul fan nga nekk.
Waaw, sincèrement nag, man Choumi, début bi dama foogoon ni que daf koy jéem a bluffer rek, mais Maxu la bëgg quoi, you know what I'm saying? Mais nag mun naa ne même bu fekkente ne Maxu la bëgg sax, am na ay sentiment ci gaañ bi, parce que jigéen moom bu fekkente ne mënul musul expérimenter loolu, ouverture d'esprit, you know what I'm saying, pour mu delluwaat ginnaaw dafay difficile quoi. Yéen ñëpp gis ngeen ni Ibou Ndiaye ak Maxu comme Yàlla ak Yàlla yi. Maxu xale la rek, jikko xale la yor, mais aussi sooy xool Dieynaba Tall ci benn côté bañu ko parce que moom la njëkk a xam, te ñun ñëpp xam nañ ci film bi que ni Maxu moo doon premier jëkkëram quoi, mosul am benn jëkkër. Waaw, nit ki nag boo nekkee góor noonu pour une première fois, même bu ngeen amee problème, pour nga fàtte ko ce sera difficile quoi. Waaw, man foofu laay waxee, bañul Ibou nag, bañu ko. Waaw, mais man ragal naa daal moom ak Maxu ñooy mujjee quoi, ci sama xalaatu bopp. Waaw, sama xalaatu bopp. Waaw, Maam Louis V Sarr, maa ngi lay nuyu. Kii c'est une abonné de Choumi TV. Maam Louis, welcome to the channel, ziar naa la. Nee na Choumi si loo nekk, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Waaw, ñu ñëw fii, Bassa Coulibaly nee na Bokar Van Basten day préparer terrain bi, da koy préparer. Góor bu responsable la nag quoi, honnêtement ku mën a yor jigéen la, xëy na jabaru pëlëm bi moo ko sonal rek. Waaw, ñu ñëw fii, Pa Modou Mbaw. Pa Modou Mbaw nee na Kheucha baayam lay jàppale léegi. Waaw, mais sûrement fa lay mujjee, ah, fa lay mujjee, fa lay mujjee rek. Bu ko jàppale, bu ko jàppale wu sax léegi amatul sens parce que li waroon xew ba mu waree xew defu ko quoi. Non, c'est sama xalaat bopp.
Sa mbëggeel loolu wér na ma, et moom aussi ni ma ko gisee mu jaxasoo ne depuis un certain temps, musuma ko gis ci attitude bi ni mel. Donc je pense que ni c'est vice versa. Et là, je tenais à te dire une chose: c'est vrai, le passé c'est le passé. Man boog guddi yu ñu toll, lu dul sama bànneexu bàyyi dootuma ko dopp. Moom kase laay topp. Bu nee ñuul na ma ne ko kukk, bu nee weex na ma ne ko tàll. Te bu fekkee ne loolu nga bëgg, xamal ne am nga ko ci jàpp.
Yow lu neex sa papa rek nga war a def.
Waaw, gis ngeen ni guddi yi moom kon de Maxu moom loolu mooy Maxu dootul am dara. Ma ne ko loolu mooy Maxu dootul am dara. Avant séquence bi fii jéem a génn fii rek, bëgguma fi taxaw lu yàgg quoi. Waaw, léegi ñëw fii, gis ngeen Mayel Thiam teg na ay pexem ba lijjanti na fan la Daba Thiam, fan la Juma Thiam nekk. Waaw, teg na ay pexem daal ba xam na ko.
Bool boobu man fu ma bëgg a dugg dama fay dugg. Salopard yow, man da ngaa mën a def si temps bi lu ma dee, et puis bu ma lay woo doo gisee samay appel, doo ko jël.
May Thiam, man du ma sam borom ba nga naan ma salopard, yaa ngi dégg.
Bi Juma Thiam, yow da nga am yow fàtte xaju fi. Ah, gis nga man fi ma la def, fi ma la dugaloon génnew ma fa la, dama lay génne léegi fët fët fët, nokkaat la, dugalaat la fa.
May Thiam, nan nga xamee fii?
Kii dafa dof. Man ngay laaj nan laa xamee fii? Man yow, man mission bu ma sa am ci temps bi man lañ ko daan. Man ngay laaj man nan laa xamee fii? Et puis kan nga nekkal fii ku ne sa kan moo nekk si kër?
Eh, May Thiam.
I yéen ma de kaay yow, kaay. Yéen tey foog man noq leen sax parce que yéen commencé ko. Gaaw la, kaay toog, toogal, toogal.
Yow Mbaye Thiam, yow wér nga? Boo ñëwee fekk ma def yaramu ne loo may wax.
Yaram neenu la man seen taatu barki démb yi ngeen may nëb.
Yow moom da ngaa ëppal pare ñàkk yar.
Ñaata yoon laa leen bàyyi fële ngeen ñi.
Kii dafa yabaate.
Yow bu rakkaaju nga, dama bëgg na nga daal.
Jonkan ci ay pot Dalu lan?
Xaw ma la ñamax ñamax yi nii.
Ki nan la xamee ci kër gi sax yow?
Moo ma jaaxal. Fii kan moo la fi wan ak lan moo la fi indi? Mënoo toog sa kër.
Toog man ñu ràng ma mission. Defal ndànk yow Juma Thiam, yow boo génnee bu ma lay woo doo ma jël. Ñaata yoon nga nekk si ay mbir ma couvrir la? Ah, problème bii nii da ngaa xam man bu ma lay woo di insister di insister parce que am na lu xew ah.
Wuyu ma, gis nga man fii nii ñun dañ fi dëkk suñu ay nawle. Dama bëgg nga wax ndànk ta nga dal ta nga réglé seen je te fous dehors.
Non.
Xam nga moom bu baax man du ma la lebal.
Lan dama ne ñun ñëpp ñooy àndandoo foutre dehors parce que duma leen fi bàyyi yéen ñaar ñii. Man ci mission laa nekk. Yow yëgoo li xew kër, yëgoo kër ga mu ngi toj. Ah, fi mu toll nii révolte nationale moo fa am, mais parce que maam bu góor neen day takk jabar ñaareel.
Waaw, sincèrement ñaareel boobu nag neexul gëm, soo ko waxee nit sax da koy jàpp ay ree quoi.
Ay, Père Ndiaga Thiam takk deuxième femme rek. Non, loolu foofu moom nar naa toj quoi, barki Yàlla.
Lan la?
Kii dafa neex.
Yëgoo leen loolu? Nice, xam nga kii.
Yow bëgg ma dem jaral na la li nga ñëw sol sama maam.
Waaw, mi ngi noonu. Du situation bu neex a gëm nag, du situation bu neex a gëm, parce que kenn mësul toog ba xalaat ni que père bi dina utal mère bi wujju quoi. Waaw, you know what I'm saying? Te lu ci gën a grave mooy xale bu ndaw la ko bëgg wutal. Loolu tamit benn instant dafa xaw a métti de. Waaw, ñu ñëw fii xool commentaire yi. Pa Modou Mbow, am na pa yuy tere nelaw xale yi jigéen ñi de. Ah si, parce que am na ñoo xamante ne Sénégal sax léegi booy xool mi ngi fay commencé bëri. Léegi sooy xool Sénégal, xale yi, jeunes yi, ñu ci bëri léegi bëggatuñ sëy ak seen morom. Ñu ci bëri ku leen mag lañ bëgg sëyal, même bu dul pas sax, mais dañu bëgg ku leen mag quoi. Waaw, te aussi dama am benn affaire bu ma seetlu, ñu ci bëri si ñoom tamit un homme marié la ñuy wut, bëgguñu célibataire quoi. Temps yi moom loolu laa fa gis Sénégal. Waaw, Fatima Fall, c'est une abonnée Choumi TV. Ziar naa la Choumi, namoon naa la, maa la raw Fatima, maa la raw. Welcome back to the channel. Waaw, ñu ñëw fii, Maam Louis Visa tamit sama abonné yi la bokk. Nee na Choumi maa ngi si biir. Waaw Maam Louis, kontaan naa, kontaan naa. Waaw, fii Pa Modou Mbaw nee na non, Maël Thiam xanaa rappeur la. Non, kii kay lépp la. Kii rappeur la, dóorkat la, tëgg la, bijoutier, lépp la waay, lépp.
Sosal kan?
Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé publicité fii rek mu gaaw. Seen publicité bi nag dafa xaw fort quoi.
Xamoon naa ne fii ngay toog, fu ñu la fekk yaa ngi fii, war na ma ni dëggeen ngay waxalati chaque jour dëggeen, chaque jour dëggeen cay jëndal Tons.
Sa yoon dafa nekkul ci man dëgg.
Ay Tons.
Xam nga lan la? Yow sa réewande gi ngay bàyyi quoi. Yow booy affaire star nga ñu jaay quoi fii ci kër gi quoi. Ñun ba ñuy nekk star, man boog yow juddoo boobu. Yow star national nga, man dama mës a international. Foo dem ci àdduna bi dañ ma daan joxoon. Kon mënoo maa jaay réewande wala ak ay rëy. Yow xëca prince nga wala yow buur nga wala yow lan nga ñu jàppee ñun ba parfois nga marginalise ñu, teg ñu fële pendant des jours, après nga ñëwaat waxaat ak ñun mel comme si de rien n'était. Bàyyi woo kenn quoi. Yow man nga taf ma sa yaay, déggal sa maam wala sa papa, après nga ñëw di reetaan quoi.
Mais Tons, yow, aux dernières nouvelles, on était ensemble.
On n'a jamais été ensemble.
Yow dañu nekkoon ci jàmm man ak yow.
Nekk jàmm 30 minutes la booy.
Waaw, oui ma.
30 minutes la ñu juboo.
Waaw, loolu indiw ma fii. S'il te plaît, yow sama gaayen nga te sa gaayen laa. Sa situation plutôt yaag sama papa laa bëgg xam lan moo ci xew. Parce que déjà man wax naa ko, mais man d'après ce que j'ai vu.
Da nga xam lan la sa papa def.
Lu mu mën a doon garaawul, gérer leen, trouver la paix.
Booy.
Ah.
Sa papa njaaloo la accusé la daroon.
Mais t'es ouf quoi.
Sunu yaay, sa maam yow, sa papa nee na.
Tu racontes donc yow?
Sa papa nee na sa maam yow dafa njaaloo ba ma mujj ci, maanaam man ak moom bokkuñu papa.
Mais c'est quoi ces histoires looy wax ni yow? Mais sa papa loolu moo tax mu wax loolu, kan moo ko wax loolu?
Gis nga ne effet bi mu la def noonu la ma def. Bi ma ko déggee, j'étais à l'envers. Comme yow nii actuellement nii.
Non.
Apparemment nee na sa xaritu géwal boobu mooy booy rasamaan boobu, booy boobu di.
Paco.
Waaw, Paco xaw ma. Nee na nijaay Paco bi moo ko jur moom sa papa.
Père Fodé.
Ce vieux couillon, ce vieux chinois.
C'est quoi ces histoires là?
Waaw, sincèrement nag man ci benn côté dama gis ni tamit Cheikh mi, nu mu tuddati waay, Jojo ci biir film bi dafa xaw a dafa maanaam respecté wul tamit papa yi Ibou Ndiaye quoi ci benn côté. Waaw, dëgg la que ni loolu bëggoo koo dégg, dëgg la ni que ni bëggoo koo dégg, mais tamit ak lu mënti yow Ibou Ndiaye, you know what I'm saying, mënta sànni papaam ci mbalit bi. You know what I'm saying, papa papa rek lay mën a doon, moo xam ak nu mu ko mënti amee, loolu amul sens ci film bi. Mais man dama gis ni dafay xaw a exagéré quoi, dafa ko xaw a manqué de respect un peu quoi. You know what I'm saying, soo leen xool ba ci terme yi ñuy utiliser, le vieux chinois, genre wax yooyu noonu, c'est pas beau quoi en tant que aussi. Waaw, ma ñëw fii ma xoolaat commentaire yi. Pa Modou Ba nee na non, Maël Thiam xanaa rappeur la bii, xool naa ko pare. Waa léegi ma ñëw Alien Left borom California, maa ngi leen nuyu sama frère, tey da ngaa yéex a ñëw. Nee na Choumi je suis là. Waaw, gis naa la, gis naa la, welcome to the channel bro.
Mais sama papa kan moo ko wax loolu moom?
Une certaine Ami Mbaye. Da nga xam Ami Mbaye? C'est qui Ami Mbaye encore?
Mais bien sûr xam naa Ami Mbaye.
Kan mooy Ami Mbaye?
Mais xam naa ko.
Voilà, dof boobu moo ko wax rek mu gëm ko.
Nice. Du xam nga maam Codé? Maam Codé jong bi doon ñëw kër ga ngeen ñuy foo yéen ñaar chaque jour ma atte ay coow. Yow nice, maam Codé la la maam bëggoon remplacer. Eh te xool, et puis nee na sa néeg la koy jox. Man wax naa ba sonn, nee naa ko bagage u juma caam yeeg affaire am yooyu, bàyyil man ma gérer néeg bi, sonn naa terrasse. Mais nee na maam Codé la koy jox.
Sama néeg man.
Waaw, man loolu.
Waaw, sincèrement, man tamit ci benn côté dama gis ni que Père Ndiaga Thiam dafa teg stratégie boobu noonu pour jéem a récupérer Juma Thiam ci biir kër gi. Waaw, gis ngeen ni ñun ñëpp yàgg nañu xam ni moo ko reewal. Luñ ne nii rek, xam nga, mu ne jàppale ci dem na sax ba ni sama kayitu kër su ma dee ci tur laa koy def. Xam nga loolu moom dafa doy waar. Mais yéen ñëpp gis ngeen ni depuis kër gi commencé jaxasoo ba léegi, dafa ñëw moom tamit teg stratégie boo xamante ne nii su combat amee nit ñi du ñu am choix, mais dañuy mujjee wëlbati ko ci moom. Te xam ngeen ni moom bis bu demee ba ne pare na sax joxe pour néegam, joxe néegu Juma Thiam mi. Kon gis ngeen ni Juma Thiam am na nu muy demee tam mu ñibbisi. Loolu lépp stratégie la boo xam ni Père Ndiaga Thiam da ko teg pour jéem ko récupérer waat. Man sama gis-gis.
Ma lay woo, man xam nga sama waay nga, mais bu ma lay woo ay appel di la woo di la appel muy da ngaa war a jël parce que problème day am ci kër gi.
Maa ngi door a comprendre. Kon sama papa bëgg takk ñaareel moo tax mu jàpp ma ba pare. Maam Koddu, maam Koddu, nga ne sama papa moom lay takk.
Ah.
Léegi sama papa jàpp ma di ma def lu nekk parce que boobu dafa bëggoon man ma génn kër gi pour mu takk jabar.
Waxuma loolu de, man moo sosal de. Waxuma yow dafa bëgg nga génn kër gi de, dama ne rek day takk jabar, loolu laa fi wax. Waxuma moom moo lan.
Mais Thiam, man kafu ma de, li ngay wax nii dëgg la, kafewu ma lii de.
Mais kafuma moo tax demal nga jël sa bagage yi nga ñëw ñu jaar nii dem ñibbi balaa loolu di am.
We don't cut corners. Hard to find them with
Gis ngeen li ma leen wax rek, li may wax kenn ko dindi, ay stratégie la rek yu Père Ndiaga Thiam teg juste pour jéem ko récupérer waat quoi. Waaw, man ba léegi nii sax pour ma gëm ni que père bi day takk jabar nii, c'est très difficile quoi pour ma gëm ko vraiment. Gis ngeen réaction am fii léegi ba fu ñuy mujjee léegi dafay mujjee sentimental, dafay mujjee ne man damay dellu quoi, damay dellu, foofu lay mujjee rek.
Bu fi jooy, xoolal li may waxatee gi nii, bu ñu nee ñoxor jaay prix dëkk nga jooy, wax nañ ba sonn, ki lay jooyee bu la ngaa war a bàyyi jooy, bu ñu nee nii nga bënn sa bët yi ñoo ñu sa defar say bagage nga jaar nii ñu ñibbi gaaw ma la fi bàyyi. Ah xoolal yow mën di nga yow sa esprit kaaw man bi yëpp indi nga ko fii, bul yàq booy bi.
Gis nga yow.
Booy bi xamul yii ay jël appartement ji yii kaaw wala yem na fa yem bu ko jeena ba taal bu ma
Yow Mbaye Thiam, yow soskat nga. Yaa ngi gis bu fekkente ne ni bëgg kii ñibbi moo tax nga ñëw toog fii di sos sos yu rëy yii, na nga ci génn. Gis nga ko mu ngi noonu di jooy, ki nga xam te ne ay jooyam du arrêté, lu ñor mu jooy, lu ñorul mu jooy. Yow may.
Waaw, ñu ci bëri si ñun xam nañ nag lu ci bëri Maël Thiam mi day teg ay deal ak day sos ak yooyu, mais tey moom fenul. Sincèrement, tey moom loolu nga ko mënti waxal fenul. Li mu wax lépp dëgg la, li mu wax lépp loolu moo xew ci biir gàlle bi. Neexul gëm nag, mais loolu moo fa xew. Tey moom fenul quoi.
Yow.
Wool ma xujjataal, wool sa papa. Li ma wax déggoo ko, nee naa sa papa sax moo war a dem ñaani sa papa sax, est-ce que du complice?
Yow li nga wax ni dëgg la.
Dëgg bu wér péng bi mi man dinaa dox si naaj bi, bàyyi sama liggéey bi, responsabilité yi ma am yëpp, ñëw ba fii nga naan ma ndax li may wax dëgg la. Jeena taal bu ma fontoon, demal nga kii may leen ma ndox lu ngeen toogañ yéen seen kër gi li fi xëy.
Waaye maam bu góor lan lay doyee xale bu ndaw boobu nga xam te ne démb la juddu, judduwul, ñun ñoo doon fawandoo temps xale.
Yaa fii wax waxu xale ak mag. Yow looy dee paa boobu?
Waaw, dafa nekk benn yow maam bu góor nga mu takk koo nga xam te ne sama morom la man.
Waaw, yow paa bi nag du moroomu maam bu góor bu ko magul sax, paa du paa. Et puis lan ngeen gis si paa yi mi coow.
Waaw, sincèrement nag dóor na ko, daaj na ko pont de foofu moom, da koo daaj pont carrément quoi. Yow yaa ngi kaas ne maamu góor moom laa doon wax bee passé, nee naa ñu ci bëri, you know what I'm saying, ils ne sont pas d'accord ci li waral Père Ndiaga Thiam waru takk xale yi. Man gisuma problème bu ci nekk, you know what I'm saying, sëy la rek. Sénégal am na fa ay xale yu fa nekk, ay jeunes entre seen vingtaine, trentaine, te li paa yi mën sax booy yi mënuñu ko. Booy yu ci bëri fooye nañ seen ndaw, film yi mënatuñ dara. Su dee paa la ba pare nag am hygiène de vie bu baax nag. Man yàgg naa gis ay paa, ay magum jëmm bi jaaw weex tàll di sëy xale bu am 25 ans, 23 ans. Loolu dara nekku ci. Ah, mais xëy na gars yi ñoo ko compliqué rek, amul problème. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na mais ce qui est étonnant mooy Cheikh, c'est un intellectuel, dafa waroon gëstu cas bi xam dëgg la ou pas. Waaw, mais foofu lay mujjee rek. C'est boo xool moom li mu waroon def, def na ko. Ah, mais dama gis ni xëy na stratégie bi mu jaaree loolu moo du stratégie boo xamante ne dafa xarañ quoi. Waaw, ci man yoon bu gënoon a gaaw mooy mu ànd ak papaam rek dem def DNA test. Waaw, loolu laa gis quoi, mu ànd ak papaam dem def test ADN, loolu rek laa gis. Waaw, ñu ñëw fi Khadija génn. Khadija, maa ngi lay door a gis ci chaîne bi, welcome back, welcome to the channel. Nee na log bomb xanaa si aleya bi la dëkk, fu nekk lay fëlee. Waaw, moom maa ngi gis moom kii moom Maël Thiam gaanu log bomb la, ñoom ñaar ñoo bokk ay bagage. Waaw, ñëw fii Bassa Coulibaly. Bassa Coulibaly nee na Mayel dugal na coup de si coup bu rëy la dugal, parce que yow yaa ngi bañ sëy bay ba pare te yow yaa ngi bëggante ku la mag fuuf, amul sens.
Mais c'est le monde à l'envers. Yow boy yaa ngi bàyyi maxu junior bu ndaw, maxu ku ko gis xam ni kàpp la.
Yow xanaa tey nga faral ma ko yow.
Nice, bu ñaawee na ñaaw rek may leen ma.
Waa léegi sama gars yi, ñu génn ci séquence bi, ñu génn ci séquence bi. Tey moom Mayel Thiam laa àndal quoi, dëgg rek la wax.
Très clair. Ku dégg suñu yaay nu mu waxee, xam ne paa bi moo waxul dëgg. Su bëggee doom ju góor da ko dem wuti. Moom sax âgé na, mënatul am doom, moo tax muy jëm ak kalu foofu naan moo jur sa papa. Te sa papa nag dinaa la waxal benn affaire, il est dangereux. Avocat la waroon doon, dafa raté vocation am, ku mu défendre duñu la tëj kaso. Parce que demoon naa ba gëm ko man. Demoon naa ba gëm version bi ma sa papa tegal, parce que c'était tellement clair, il avait tellement respecté les ponctuations, l'introduction, développement, conclusion, c'était, mais putain, ton papa c'est un imbécile, hein, toi.
Non, non, père, père, un peu de respect quoi. Man loolu sax jaaxaluma.
Non, moom man loolu moom jaaxal quoi. Moom ci digg bi lay jaar wax lu muy wax. Vraiment dafay manqué de respect gars yi ah. Waaw, léegi sama gars yi, ñu génn séquence boobu noonu. Ñun ñëpp comprendre nañ foofu noonu lu fa xew quoi. Xam naa ne moom ba fu ñuy mujjee moom mooy am gàcce rek, parce que man xam naa ni gain you feel me, moom mooy papa yi Ibou Ndiaye, Père Fodé moom ba fu ñuy mujjee. Ba fu ñuy mujjee mooy papam. Waaw. Léegi nag séquence bii di waaj a ñëw, ñu ci bëri seen gis ngeen ni que kii di Basine ak Bella dañu nekk nii si yoon pour dem commissariat, xaw ma kër Fodé Mbaye su ma juumul. Waaw, parce que yéen dama gën a xam Oumy Mbaye dafa dugal convocation bi quoi, Ami Mbaye dafa dugal plainte am. Waaw, ñu déglu fii rek.
Xolu kii bii Giritaan Mbaay tey xolam sama maam Giritaan Mbaay xolam ba jeex na tàkk. Maam Lamine Sène, maam Déthié Ndiaye, ah xolam am Mball Mbaay nam si Yàlla si musul bëgg problème ci famille bi, da si daan dox guddi bëccëg fajar ndax lan bëgg ngéwal gi ànd. Xola tey ji tey sama maam ko Doudou Ndiaye Coumba Rose nii tey bu fi nekkoon lii du am V5 fay tanta nag.
Man li ma ci gën a jaaxal, yow yaa tas këru jàmbur ba pare, problème yëpp yaa koy indi, parce que soo leen xool depuis première fois bi nga xamante ne ci la Fodé Mbaye bettee kii di Bella mi ak mère Issa Thiam, mère Issa Ndiaye ci biir salon bi muy révéler secret bi, jour boobu noonu moom moo doon yërdu. Mun naa ni tey jii coow loolu ba mu ko déggee su ko génnewul woon affaire bi du yegg si fi yëpp, mais moom mooy problème bi. Ba pare gis ngeen ko bëri wax fu mu toog di bëgg rey nit ñi, te coow li ci série bi yëpp moom moo ko créé.
Ndax lii du yoon. Famille bi famille lëmb nee na ko xareet.
An sa papa?
Sama papa mu ngi si biir.
Dafa génn?
Non, mi ngi si biir.
Eh eh, kaay.
Fodé.
Ñëwal, ñëwal.
Lan la?
Kaay nga naa ma lan.
Fodé.
Oui.
Mbaye.
Ça va.
Noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Oui, ça va.
Man de commissariat laa jóge.
Commissariat, mbaa jàmm?
Papa Seck lañ fi garde à vue. Ami Mbaye la joteel ma porté ko plainte.
Ah bon?
Naka jekk ma ne yëgoo ko Mbaye. Lu ñaaw li doo ko seetaan, doo ko xool, moo tax ma ne naa daw ñëw ci yow wala Ami wax ak moom bala ñu koo jàllale. Lii xajul ci mbokk Mbaye, bu mosoo bëgg lu ñaaw te doo ko bëgg.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Daaro.
Naam.
Papa Seck.
Papa Seck, waaw waaw.
Dafay exagérer. Waaw, dafay exagérer. Papa Seck, vraiment, il se croit tout permis.
Ah.
Papa Seck, waxuma la sax ki nga xam ne mooy Oumy Mbaye, tooñ gi mu ko tooñ, waaye dóor gi mu dóor Ami Mbaye, nga xam ne jëkkëram am na jëkkër, jabar jàmbur la. Loolu situation boobu fan nan lay mujjee ak moom? Xam nga lan la? Man, ce que je demande mooy Papa Seck nañ ko ne ràpp ci kaso bi, tëj caabi ji, damm ko.
Coow lu nar a rëy. Mais sincèrement nag, soo leen xool tamit neexul ci xool quoi, neexul ci xool ni Papa Seck def doomam bu jigéen. Te ñun ñëpp gis nañu père bi dafa taxawoon uniquement pour jéem a takk sëy bi. Dëgg la sax, xëy na mère bi mënu ci dara, parce que góor ak jigéen la woon, ñoom ñaar ñoo seex li ñu seex ba li xew-xew. Mais c'est que tamit Papa Seck li mu def ci benn côté dafa ñaaw quoi. Yow da nga ëmbal doomu jàmbur koo xamante ne yéen ñaar ay mbokk ngeen, ba pare ngeen ko fi ñuk dem di ànd ak pël bi. Gis ngeen ni situation boobu noonu ba tey père bi da koo jàpp ci xolam, Oumy Mbaye da koo jàpp ci xolam. Waaw, kon plainte bii nii man dama gëm ni père bi da ciy profité pour fayu quoi. Loolu laa gis. Mais ci man ci benn côté tam mën na ñàkk, parce que ñoom ñaar booy xool ay mbokk lañu, ay mag ak rakk lañu, frère ak sœur lañu. Kon tey jii su fekkee ne dafay jéem a appuyer plainte boobu pour ñu jéem a dugal ci kaso bi jarbaatam, loolu moom ba tey booy xool defetam la quoi, gàcceem la. Mais nag narul yomb, narul yomb quoi, honnêtement.
Fodé.
Oui.
Yow kon yëngali.
Mais je suis au courant, bien sûr.
Salaamun xaw.
Yéen a ñàkk kersa yéen ni du.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu xool fii commentaire yi. Gars yi door a ñëw. Kii maa ngi koy door a gis ci page bi, Abdoulaye Sène. Abdoulaye Sène, ziar naa la. Yaa nee na kii bari na wax de, xanaa Basine ngay wax. Basine kay, Yàlla woo Yàlla jàppale. Waaw, ñu ñëw fii Mbay Daba. Mbay Daba, maa ngi lay door a gis ci chaîne bi yow. Welcome to the channel. Nee na salaamaaleykum Choumi, maa ngi lay ziar. Waaw, maa ngi lay ziar Daba Mbay, maa ngi lay ziar bu baax. J'espère que yaa ngi si jàmm. Waaw, ñu ñëw fii Alhamdou Seck, c'est un abonné de Choumi TV. Nee na Choumi, ça va bro? Alhamdou, maa ngi si jàmm, baa yaa ngi si jàmm rek. Waaw, kontaan naa. Waaw, fii Pa Modou Mbaw nee na Basine comme rajo bu raté signal. Non, Basine kay day def rek. Kii kay booy, il faut que sax Yàlla dimbali la pour nga mën ko déglu. Waaw, parce que waxam du jeex. Man xaw ma jëkkëram jooju nan la mën a nekk ak kii 24 heures sur 24 ci benn kër.
Yéen war ngeen a indi lii ci famille bi yéen.
Yow Basine, ku ma yab nga ah. Man maa tas kër gi, man maa plainte wala Ami Mbaye?
Yéen ñaara yem.
Ñu ñoo yam.
Yéen a bokk nday ak baay. Ah, ñoo tey ngay wax. Xam nga da ngeen a réew, waaye yéen di ngeen xam ne maa leen gën a réew. Ah, li ngeen meroon yëpp ci Papa Seck ngeen dajale tey jii tey pour bëgg koo def li teg ko ci bërëb. Xam nga lii 6 mois xaj na ci.
Papa Seck na fa tëdd at, sama yoon nekk si, je m'en moque. Te boo amee koy attaqué, xam nga kër Ami Mbaye, xam nga fi nga koy fekk, demal foofu noonu.
Waaw, sincèrement fii moom situation bi, yow xam nga ni boo jàkkaarloo kii di ko wax lu jëm ci Papa Seck, moom yoonam nekku ci. Ñun ñëpp gis nañu guddi yi lim ko jàppal ci biir xolam, te dem na fi sax ñàkk fi doomam ci diggante bi. Kon kii moom bu ko sax jéem wax lu jëm ci Papa Seck, du la déglu. Wala ñu delluwaat ci séquence bële ne Fodé Mbaye ak rakkam bi. Ñu xool, xam naa ne kër ngéwél moom tey rek mu toj kër gii, ci ay jàmm du fi am. Waaw, léegi ñu ñëw fii, ñu xool Père Ndiaga Thiam fii. Su ma jumlu mooy séquence bi ci topp fii de.
Man secret la ko daan defaree. Fi mu toll nii café gi maa koy defaral sama bopp te da caa yem rek de. Mu ngi noonu daal. Juma Caam xaw ma.
Salaamaaleykum maam.
Caam.
Ma nga def?
Caam, Caam.
Yaa ngi ci jàmm?
Caam.
Ah, yaa doon naan café.
Waaw, ñaanal.
Waaw.
Café gi da maa ko defaral sama bopp de, waaye mu ngi nii rek.
Mais ah, mais maam. Déggoo de.
Ah, man Juma Caam moo ko daan defaral ba new fi.
Jums. Nam nga ko de.
Ah waaw, ah Yàlla nii la ko tuddee, Yàlla baax na.
Te gaayen la quoi.
Yàlla baax na.
Alors mbaar gars yi ñu ngi lay jox compte rendu yeeg yooyu.
Waaw Caam, waaw, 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 bëgg naa Caam, bëgg naa ndax nang may wax lépp Caam, nettali na ma lépp. Waaw. Ñii am commande sax woo nanu ma, nee na ma yaa ngi leen di indil commande yi. Sant Yàlla rek Caam, wax dëgg Yàlla. Sant Yàlla rek, bëgg naa ci yow de. Waaw, nii la addi man sama alal seen alal la. Ndax man li ma soxla ci alal bëriwut.
Dëgg la.
Dégg nga?
Maa doon nelaw.
Li ma moom, bu ngeen ko yàqee seen yëf ngeen yàq.
Wallaay.
Nii ngay doxale nag, nii laa bëgg nga di ko doxalee.
Non maam.
Ndax sama sët nga.
Moo maam, man kay li nga ma doon wax bàyyil ay log bomb ak yooyu may dof doflu. Non, ñooñu ma leen toppoon sànq.
Ah, dama lay wax rek de Caam, doomu nit ku baax nga de, da ngaa war a def yëfi.
Waaw, sincèrement nag ak maamam ji loolu mënti wax moom, maamam ji daf leen bëgg ñoom ñëpp quoi, que ça soit muy moom, que ça soit muy Juma Thiam, que ça soit sax muy Nogay. Waaw, dëgg la nag, père la boo xamante ne dafa gëm affaire waaso, dafa xaw a compliqué, mais moom loo ko mënti wax la, maam bu bëgg sëtam la. Mais man Choumi dafa am benn question bu may poser à chaque fois, te yéen ñiy seraan mosu leen ma répondre. Depuis série bi commencé ba léegi, waa Even Prod mosuñu ñu woon kan mooy jur kii Maël Thiam bi. Ñun ñëpp xam nañu Père Ndiaga Thiam moom mooy maamam ci biir série bi, mais xanaa kay ku sa maam jël dugal la ci këram, xanaa dinañ expliquer sa ci série bi yow ñan ñooy say waajur ak nan nga def ba ñëw sa kër maam. Mais série bi ba mu commencé ba léegi daal bëgg naa ci xam dara, mais waa Even Prod leeraluñu. Yéen ñiy seeraan peut-être xëy na dafa am man benn épisode bu ma rëcc. Su fekkente ne xam ngeen ñan ñooy ay waajuru Maël Thiam mi, sama gars yi bind leen ma ko. Waaw, ñu ñëw fii ñu xool commentaire yi. Nee na ngéwél bu yëngoo faw mu metti, Père Fodé nar na rus bu vérité bi éclaté. Hey, absolutely man, absolutely. C'est que man li ma ci gën a jaaxal sax moom tamit, moom mi ngi kaas lu jëm ci Paco, you know what I'm saying, naan Paco dafa ëmbal sama doom lii ak lii, te yow tamit am nga histoire ak mère Issa Ndiaye. You know what I'm saying? Waaw, ba pare nga bëgg ñu respecté la tamit, day xaw a metti. Waaye ñëw fii Pa Modou Mbaw. Ah, Pa Modou Mbaw nee na waaye Père Fodé dafa war a xool respect bu ko sœur bi jox. Si ak lu mënti xew moom vraiment sœuram bi daf ko respecté quoi. Su demee ba fippu rek parce que dafa sës. Mais gis nañ ni dékku na fi lu ne, ñëw na fi sax di ko raamal pour baalu ko. You know, lu ne dund na ko fi, vraiment ku ko respecté la quoi. Waaw. Ñu ñëw fi Boubacar Ba nee na Père Fodé amul conduction, teel na sonn de. Non, père bi kay am na leneen sax lu war a ñëw, moom am na yeneen coup yu mu war a jël.
Nice, mais gis naa Jums.
Père Fodé am na yeneen coup yu mu war a jël yu war a ñëw man.
Ñu avancé publicité bi fii rek mu gaaw. Waaw, mais daal li ma ci mën a wax moom mooy kër ngéwél moom dina yëngu moom.
Ay.
Anamu?
Oh, moog jay na ba taal laa fekk fële. Xam nga booy jay na bi, il paraît moom it dafa génn gàllem. Dafa jotee foofu Fatim Thiam ak grand ma xuja.
Waaw.
Seey na moom it gàlle ba maa ngi leen fekk fële nag si benn appartement bu nice. Waaw, mais non, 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 nice. Géré naa foofu, xool naa ba lépp normal.
Moo ñoo ñana rëkk ci appartement bi?
Non, bon, xam naa am na ay ñag yu dëkk si kaw nag.
Ñag yi?
Waaw, waaw.
De waxuma loolu, dama ne ndax ay góor ña nga fa wala newuñu fa?
Waaw, ay kaña yu góor. Am na ay ñag yu góor yu fa dëkk, mais.
Ci biir appartement bi?
Ci kaw. Non, non, ñoom ci rez-de-chaussée bi lañ dëkk. Leere naa loolu, et puis war naa la jox après 5000. Parce que versement bi, booy gardien bi, xam nga gardien yi rek la ñuy piste. Moom laa piste, buux ko 1000, ne ko demba suspectel ñaari booy. Et puis pare alkaali fay et puis.
Alkaali?
Waaw, Hercule.
Moo koy fay.
Moo koy fay, loolu laa dégg.
Ah, man de gone yi jaaxal nañu ma.
Non, mais xool naa leen nag, ñoom nice quoi.
Ñi ngi lekk.
Wuu, mais cëw na.
Lu cool?
Cëw na, cëw na.
Luy cëw?
Dafa commencé sew quoi, jums. Mu commencé jeex.
Dafa jeex.
Waaw. Wuu.
Non, sama waa ji mën a tawi, mais nag lii nag daf ci xaw a baax quoi, pour changer mentalité père bi. Pour père bi xaw a dellu ginnaaw tuuti. Xëy na bu delloo ginnaaw sax affaire yëpp dina jeex quoi. Mu xam ne famille yom, you know what I'm saying, ay sëtam ak yooyu ñu ngi koy commencé abandonné. Waaw, mais nag lim ci dugal nii xorob la ci quoi, xorob la ci, dina tax père bi dellu ginnaaw. Waaw, léegi ñu xool fii, waaw, commentaire yi lire naa ko pare.
Ah non, xam naa day misère rek. Maam, yow ak Juma Caam ni ngeen mel, maam.
Doo ko
Bu xëyee gisu la, xam nga Juma Caam, maam, bu la gisul.
Laajte na ma.
Laajte na la kay.
Nga ni ko lan?
Non, soriwu si, soriwul, laajte na la moom, mais soriwu si.
Yaa ngi dégg sa bopp, yow li ngay wax.
Dama ne maa ko wax, ma waxaat ko. Dama ne Papa Seck, nañ ko tëj ci kaso bi, damm caabi ji. Maa ko wax parce que dafa réew. Voilà.
Fodé nag, yow wax ak yow a ngi bëgg a jot.
Ah.
Waaw.
Ok.
Won nga ma ni tey su ma deewoon doo tee Papa Seck ma, te boo deewoon Yàlla na yéex ma teel la amee ummi.
C'est pas mon problème.
Lii nag la ñuy wax ni yatu noon du réer. Borom da koy denc, saa yu ko soxlaa jëli ko. Ngembul saay-saay. Borom du ko tas, da koy yolomal.
Kii moom képp kuy pelloog moom ci série bi bu yaboo rek nga pare. Maanaam kii képp ku taxaw pour pelloog moom face to face bu yaboo nga pare. Laa ilaa, wax rek lay def. Wax rek lay def. Tey rek nga dee, di nga jël ay coup ba naaw ko weddi laajal mère Issa Ndiaye.
Soxlaa fidili. Fodé Mbaye nag yaa bon.
Daaro, kan nga naan damaa bon?
Yow laay wax ba Samba di ca Dembay Magay.
Daaro, xanaa tey nga gis sama bon.
Lu ma la mayoon dindi naa ko.
Daaro, boo ma ne da ngaa bon, dama lay génne ci biti de.
Fodé Mbaye, génnuma di jooy, génnuma di ree, te di nga taxaw yow. Ma wax la li ma la bëgg a wax, di nga xam ne doom gënul doom, te doom ci sitit lay nekk. Gis nga ndagam yow mi am ñaar amee ummi, teg sa benn bu góor buy ñëw te waaj a ñëw te ñëwagul. Yaa mën a kar sama man mi am benn.
Bilaay dëgg la ko wax. Sincèrement, doom dafa tafu ci xol, ah. Surtout doom bu góor, doom bu góor dafa tafu ci xol yaayam. You feel me? Ku ne xam ne ne yaay moom bëggul gis doomam di dem kaso. Man li ma fi gis fii mooy làq doom dóor doom, ah. Loolu rek laa fi gis. Làq doomu jàmbur ba pare làq sa doom di dóor doomu jàmbur. Li mu ko wax lépp dëgg la. Sincèrement quoi, moom waru, ñëpp waroon nañ mën a appuyer plainte boobu ba mu des moom. Sincèrement, parce que tamit ak lu mënti xew, sœuram bi ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, yàgg na ko suturaal. Ku la suturaal plus de xaw ma ñaata at, 50 ans mu suturaal la. Parce que ñun ñëpp gis nañu Ibou ci film bi am na 50 ans, kon 50 ans la xam secret bi téye ko. Li mu ko wax fii lépp dëgg la, moom la àndal de.
Boo ci delloowaat, ma toroxal la.
Maa tay ba ta ñax-ñaxal.
Foofu moom neexalul kenn, xale bu fay jaay réew ba yóbbu fa say ras ba ñu xuuf ko di nga am lu
Ah, buñ ko xuufee lor ko dina kii moom juddoo ba la commencé dërëj ba tey.
Na dërëj.
Ah, loolu nga ci bëgg.
Waaw.
Moom ay waxi dof rek lay wax, ñiy wax ay waxi kaso, muy wax ay waxi dërëj. Waa léegi sama gars yi, waaw, ñu jéem ko déglu rek ba mu passé quoi.
La dul wi tax moo la naqari. Moo tax nga ne duma ko mën a dagg, dama ko yóbbu police. Lii yëpp yéen a ko waxtaane yaa sama.
Da ngay wàcce sa Da koy wàccee.
Eh, wàccew ma. Dégg nga lii.
Man sa kilifa laa.
Kilifa.
Non, dama la koy wax.
Yow nekkatoo kilifa, kilifa nga.
Aha.
Jàpp sa jarbaat tëjlu ndax sa ñaari doom.
Dinaa ko tëjlu ndax dafa Dinaa ko tëjlu ndax Pape Seck dafa réew.
Papa Seck. Dinaa la wan ne am na ndey.
Ah, père, yow fi nga dugg baaxul de. Xaw ma ndax am nga conseil avant nga dem, fi nga dugg baaxul.
Am na baay.
Trop tard, xanaa léegi nga koy wax.
Maay ndeyam. Maay baayam, danga maa yaral ma yaral la, danga maa lebal ma fay la. Sa jabar bi mu dee maa yar am yar ami.
Mu xuloo Papa Seck nag ma faral ko.
Wàcceel sa baat.
Maa gore, xanaa maa dis gor.
Waaye dama ne.
Man luy maa dis gor bu ma séenee ŋaang.
Waaw, sincèrement nag, lu waaye mënti wax moom, gis na ni même ba situation bi amee, mooy ba Papa Seck ëmbalee kii di Ami Mbaye, kii di Oumy Mbaye, gis ngeen ni ci côté Oumy Mbaye la féete woon mère bi. Sincèrement quoi, te gis ngeen doom bu góor dafa taf ci xol yaayam, te pourtant ba loolu xëyee ci Papa Seck la dal. Ba pare ñëw wëlbatiku wàcce boppam pour tuubal Père Fodé. Kon sincèrement père bi nu mu réagir nii moom dafa metti ci xol quoi, neexul vraiment, lu metti la. Waa léegi ñu lire commentaire yi fii. Waaw, su kay la belle, welcome to the channel. Kii fan Choumi la moom, nee na Père Fodé ku mu yab. Waaw, Père Fodé kay bàyyi mi ngi noonu. Tey moom da nga génn gàmm carrément, yàgg naa laa faral, mais tey moom da nga nelaw. Waaw, Babour Mbow nee na Daaro Paco rek la am si doom, gëmewu ko si benn las si doom. Mi ngi koy wax léegi, mi ngi ko naan yow yaa ngi ak ñaar, am beneen buy waaj a ñëw. Ñun ñëpp xam nañ beneen buy waaj ñëw ban la, mooy kii di Ibu Papa Kheucha. Waaw, kon moom mi ngi ñaari jigéen, benn bu góor. Kii am benn doom bu góor la am, las cri yaakaaru yaayam, muy seeraat ñu koy tëj kaso, neexul ci xool. Ah, wax na ko de. Waa léegi ñu xool fii Bassa Coulibaly. Bassa Coulibaly nee na Père Fodé et ses filles ne sont pas reconnaissants envers Daro. Vraiment dafa sës, neexal na ba sonn. Si jéem naa rafetal mbokk bi ba sonn, mbokk moom balaa muy rafet ñëpp rafetal ko. Waaw, man Choumi dama am lu ma gëm quoi, mooy boo juddoo ci benn famille boo xamante ne nii da nga ñëw fekk lépp ñaaw, du yow sax sa responsabilité la pour yow yaa koy rafetal. Waaw, su ñëpp rafetalee rek rafetalal. Mais gis nañ ni début bi famille bi li fi ñaaw bëri na, te mère Daaro mi de yàgg na koo rafetal quoi, sincèrement, ak loo ko mënti wax. Waaw, nee na Fodé il a exagéré, lii kenn du ko def sa jigéen boo xam ne yow rek la am. Si moom rek la am, te en plus da koo bëgg quoi, da koo bëgg a par respecté ko.
Yaa bon.
Yaa ma gën a bon.
Yaa yées. Waaye Papa Seck daa mel ni yow. Papa Seck mi nga naan li mu def ëmb daa mel ni yow. Gis nga mag.
Boo ma ko wax.
Leen day màgget ci nit, leen da dul màgget ci nit, muy fit ak jikko. Te nii nga mës a mel, sa bon gi da nga cee yàgg. Gis nga mag, lu bon lu muy def jàng ko da koy tari. Li ngay def xam nga ko.
Daaru, man ngay wax.
Yaa ko njëkk a ëmbal.
Daaru, Daaru, man ngay wax.
Yaa ko njëkk a biir.
La illa, tey moom mère Daaro xam ne ma ko sax, tey mère bi dafa sësee. Laa illa, Fodé, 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 li nga def nag, li nga def moom, loolu moom waroo woon tontu loolu quoi. Waaw, sincèrement dama li ma leer ba leer mooy boo seetaanee ba plainte boobu noonu jàll, te plainte bi sax dugg na ba pare, parce que ku ñu xas ba yóbbul plainte moom ba convoqué la, mooy noo def jàll moom. Waaw, kon ba fu ñuy mujjee, gis ngeen ni Paco mii dina jàll. Yaa ne ko jàllale de. Léegi bu ñu ko jàllalee, yow fan ngay waxee loolu? Lan ngay wax waa koñ ba? Sincèrement da nga nelaw man, père, da nga nelaw trop.
Yow la noru.
Xoolal li ngeen indi.
Dañu bërëbu.
Ah, loolu ngeen wax.
Waaw.
Waaye yéen rayante leen.
Yow rayante. Yaa ko faw.
Daaru, boo ma ko waxatee daala duma.
Wala nga maa duma, ma duma la. Fodé Mbaye, Fodé Mbaye, dégg ma. Bàyyiwuma ko. Yow tey nag may rey wala ma rey.
La ilaha illallah. Ay, li ñuy joué nii tamit dafa am, ah, da ngay bokk ci benn famille boo xamante ne, you know what I'm saying, yéen ñëpp a bokk seen ndey ak seen baay, may booy xool sax ku ci nekk day jéem a protéger li mu moom, ba pare sàgganee keneen li mu moom. Loolu mooy problème bi. Waaw, ci famille yëpp la am, famille yëpp la am booy xool presque. You know what I'm saying, da ngay juddoo ci famille bokk ak ay doomu aadama ndey ak baay, yow nga jur say doom, ñëw ñu jur doomam, mais ci biir famille boobu sax dafa am gënalante. You know what I'm saying, ñu ci bëri si ñoom bu ñu sañoon yow say doom duñu njëkk tekki seeni doom. Waaw, li ñuy joué nii dafa exister de, làq doom, dóor doom.
Ñëw leen nga ne sama benn góor gi. Duma ko bàyyi, duma ko bàyyi. Yow, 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 yow Fodé Mbaw.
Ne remets plus les pieds. Yow. Fi ñëwati.
Illa fay. Waa lii xaj na fi nag.
Bàyyi, eh, ah, lan la? Eh, waay yow, bismillah.
Ah, kër ngéwal yëngu na tey. Tey moom kër ngéwal yëngu na quoi. Kër ngéwal yëngu na de. Ñun ñëpp xam nañ ni ngéwal moom këram day xumb, day neex. Kër ngéwal ak kër lawbe. Waaye tey moom kër ngéwal yëngu na. Billaay, kër ngéwal yëngu na tey.
Eh, génn. Waaw, lan la? Pourquoi tu es comme ça?
Kii dafa yebaate. Ah, Papa Seck def lu ne léng, ñu téye ko ca police ba, mu ñëw di ma ñaanal intervention, naan ma waruma wax ni danañ ko tëj. Pape Seck, on doit l'enfermer à vie.
Ah, du nii lañ koy réglé, du nii. Et déjà, essaie de te calmer. Kaay nga toog, kaay.
Oui.
Waaw.
Waaw, Papa Seck, on doit l'enfermer à vie. Loolu moom je ne pense pas, d'accord ma ci bra. On doit l'enfermer à vie. Dafa def lu extraordinaire lu waral ñu war ko enfermer à vie. Benn mbéj Dëgg la, warul mbéj sa doom gaa moom, loolu moom ci d'accord, mais tamit est-ce que jar nañu enfermer ko à vie ngir dundam? Waaw, père, da ngaa mujjee metti. Waaw, ñu xool fii commentaire yi fii. Waaw, mu xool fii, Pa Modou Mbaw nee na bu la nit joxee respect nga jaay ko, lii mooy prix bi. Si bu la nit joxee respect nga jaay ko, lii mooy prix bi. Absolutely, respect moom respect rek ko koy fay. Ah, amul leen respect rek koy fay te daaro loo ko mënti wàll xam ne da koo respecté benn. Waaw, ay ñëw fii, Basu Coulibaly nee na lépp ak Basine ak mère Issa. Waaw, booy xool lépp Basine la, parce que Basine bu fenul woon fen bi, coow li du génn tey ba yegg si fii. Doomu aadama da ngay am bàmmeelu biir, da ngay mën a téye secret. Waaw, deuxième bi aussi, mère Issa Ndiaye, li nga wax loolu lu am la, parce que bu fekkonte ne d'accord na, lii lépp du am. Frustration bi lépp mère Issa Ndiaye la tamit, benn côté génnu ci. Waaw, ñu ñëw fii, Astou Kara, ziar naa la, abana Choumi la, nee na Choumi ziar si loo nekk, maa ngi si jàmm Astou, mais tey da ngaa yéex a ñëw, Astou.
Ay, ngeen di da ngeen di xeex.
Bu mu ñëwal ci kër gi de. Fini.
Xam naa dalaa mere ba léegi.
Mayel Caam.
Yeah, situation famille bu nar a compliqué la, nar a compliqué la, mais nañu xool rek ba xam fan lay mujj.
Am jël xaalis di ko jox ñoom Juma Caam te bu ma ci feeñ, te nga xool li ñu bëgg nga di leen ko defal. Del jox nga ni leen nu nduggi dugal foofu ànd taan naa Yàlla mën naa soppi jamono juma ñibbisi.
Waaw, xanaa kii mooy versement yi mbaar ma ciy cof di ko laal.
Waaw, di ko jox.
Mooy maam. Non maam, pour man Juma maam code bi nga bëgg a takk. Non, moom dafa jàpp ne instant yi da nga ko bëgg a remplacer.
Yëg.
Maam code ah, yëg na ko.
Xam nga yaayam la, Daba Caam la. Fii la ñëw attaqué ma ni ma Juma Caam da nga koo génne ndax maam code mi nga bëgg a takk, kon dafa dem ba wax.
Waaw, fii moom ku ne xam na ne Mayel Thiam nu mu wax amul. Juma Thiam musul yëg ni que père bi takk ñaare, moom moo ko yëgal. Gis ngeen sànq bu demee ca appartement, moom moo ko wax. Juma sax dafa choqué, mais fii nii day fen honnêtement quoi, fii day fen sûrement, dafa bëgg pousser père bi rek. Wax naa leen ko, instant yi day jéem a yëngal père bi pour soit mu jéem a am lu mu lekk ci moom, wala père bi dellu ginnaaw bàyyi décision am, parce que moom sax moom ci boppam moom il n'est pas d'accord pour que père bi tax xale bu ndaw bu dugg nii ci biir kër yi. Waaw, moom am bu jigéen la àndal quoi, honnêtement, mais ay pexem lay teg rek, mais loolu mu wax moom amul. Waaw, loolu mu wax amul. Daba Caam yoonam nekku ci, moom moo ko informé Juma Caam. Waaw, léegi sama gars yi, ñu lire fii commentaire yi. Kii di nu mu tuddati waaye ma xool fii. Waaw, kii di Laay Saw, maa ngi koy door a gis ci chaîne bi, nee na Choumi naka mu Laay, ça va, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, yow la bienvenue, welcome to the channel.
Ah man, mais Daba dafa, man Daba bi ma demee kër ga di seet si jum si dafa ma tëbal ne ma génnal balaa nga may tasal sama sëy ak alkaali léegi mu fekk.
Ah, ñoom nag ñu bëgg sama sëy du am man.
Waaw, pardon, mais maam.
Moom muy dencub sëyam, man bëgg man du ma sëy. Juma Caam léegi lu mu ci wax moom? Moom lu ci yoonam.
Non, teg na si lu métti, xam nga, et puis nag xam nga Juma ak maam Codé ñaari man ñaar ñooñu ay temps booy damaa àtte ba sonn, ñoom ñaar xam nga seeni rab mosuñ neex.
Waaye loolu wax loolu temps loolu affaire gone la. Loolu du la léegi ay mag la noo.
Mais yooyu jugaat nag maam, man daal maam, man xaw ma nag, man damay sama xalaat bu gàtt laay wax quoi, yow gisoo.
Waaw.
Bu fekkee dugalagoo lépp, est-ce que yaakaaroo nga.
Lu may dugal lépp.
Waaw, mi ngi noonu, gis ngeen ni ay pexem lay teg parce que bëggul sëy bi tamit. Te tamit soo leen xool moom ak maam bu jigéen, moom ak mère Fatim Thiam, xaw ma Xudja Thiam, moom ak Xudja Thiam, gis ngeen ni dañoo teg ay pexe pour père bi génn ci décision am. Instant yi pexe yooyu lay jéem a teg pour génn ci Saneex quoi, ci deuxième femme bu bëgg jël. Waaw, ñëw fii Abdoulaye Sène. Abdoulaye Sène nee na wax nga dëgg de, xamuma papa Mayel Thiam. Si Mayel Thiam kenn xamul ay parents ci biir série bi. Depuis série bi commencé ba léegi dañu gis ne rek Ndiaga Thiam mooy maamam. Waaw, mais tamit série tamit du lépp ngay détaillé toi, tamit du lépp ngay détaillé. Waaw, ñëw fii Pa Modou, réaction ma Khoudia Tall, jëkkëru Ami Mbaye laay xaar si mbéj bu Pako mbéj jabar ji. Waaw, beneen problème li may wax rek mooy sama gars yi, seen yéen ñiy seetaan, des fois da ngeen di man seen ay xalaat fi ngeen koy jëlee may jaaxal sax, loolu mosuma ko xalaat de. Waaw, bis bu demee ba wax ko ma Xujja, bis bu Ami Mbay demee ba wax ma Xujja ne daf ko pes, maanaam doomu Fodé Mbay da ko pes Paco, léegi ban réaction la ma Xujja nar a am? Est-ce que tamit du indiwaat beneen coow ci biir famille bi? Loolu laa ci gën a ragal quoi. Est-ce que du indiwaat beneen coow encore une fois ci biir famille bi quoi? Li nga wax noonu make na sense de.
Ba Mayel Caam del wax wax ju àgg.
Non.
Ma xam.
Non, xam nga mariage bi amagul.
Waaw.
Waaw, loolu laay wax pour nga daw génn quoi, def fubalu muuma bàyyi mu sedd quoi.
Su may daw génn.
Non mais maam.
Alassane di sama nawle jur maam Koddu Ñu waxante mu ma koy dénk, nga ne ma daw génn. Yëfi wor yooyu mooy lan?
Mais maam Koddu mbayaar la, mbayaar la.
Maam Koddu bu dee mbayaar, man lan laa?
Non, man xam naa ni kàpp nga, mais xam nga maam, sëy yi ci laxasu dafa laaj ay puissance, ay affaire.
Eh.
Non, maanaam.
Yow Mayel Thiam, sama puissance ngay lijjanti.
Non, waxuma loolu de, maanaam xam nga sëy yi ci laxasu yëpp laay wax, puissance yi day des fois day yéeg ak wàcc.
Eh Mayel Thiam, eh yow Mayel Thiam, sama puissance loo ci xam? Dafa am ko waxtaan ak yow ci sama ñàkk puissance.
Non, Mayel Thiam
Daf laa woon ne aw ma puissance.
Non, waxewu ma foofu. Boo jëlee, waxewu ma foofu de.
Foo waxee?
Fi muy maanaam lim li sëy laaj yëpp.
Lan la sëy laaj? Lu tax nga tàbbal guddi? Lu tax nga ni bërët ma ne nii nga tàbbal guddi?
Waaw, loolu laay xam nga xuloo yëpp puissance a koy def maam. Loolu lépp te bu ngeen xuloo guddi gi.
Eh.
Non, Mayel Thiam di ko indiscipline nga booy, réew nga nag. Sa maam ñi ngay tim di wax lu jëm ci puissance booy. Ah, ñu ci bëri yéen tamit gis ngeen ni make na sense parce que jabaru Saneex bi, père mère Khoudia Thiam xaw ma. Yéen ñëpp gis ngeen lim ko fi wax, nee na ko bul jéemal nga suturaal sa bopp, xale bi bu ñëwee dalay weer. Bu jour boobu noonu père Ndiaga Thiam di ko laaj naan ko lan moo ma dal man. Waaw, mais pourquoi nit ñi xam nit ñi xalaat ni nit ki bu bijaayee wala mu jëm mag rek dooleem dëgg la, doole dina jeex, mais loolu ça n'a rien à voir ak ci sëy de. Sëy du ci doole, ok? Sëy ci hygiène de vie la ak xel, ñaar yooyu mooy sëy, du ci doole. Mi ngi mel ni tey jii ku dem salle de gym di entraîner, yëkkati ay weñam ba punkal. Mën nga dem salle de gym yor say muscle punkal te mënuloo dara jigéen. Mais ñu ci bëri dañoo foo ni nit ki su amee kàttan rek mooy dafa am doole ci biir néeg bi. Déedéet, mën nga am xola, mën nga gis góor bu sew, góor bu sew la cax mën a tukkil àdduna, gis ko punkal yor lu ndaw ba pare mënul dara. Sëy du doole.
Añ xamoon naa ne sama waxtaan ak yow du àgg nga naan ay puissance. Imbécile, am naa puissance wala awma puissance, lu la ci wóor? Ki imbécile maa xàlla xuja caama nga ci kër, chaque jour mu ne ma bul weerlu sa bopp. Gone yi di ma dégg dafay ne foofa la. Bilaay di ngeen xam ne du foofa fa ngeen ko teg, bilaay du foofa.
Waaw, kon surprise rek la ñuy xaar, surprise la ñuy xaar quoi ci série bi. Waaw, gis ngeen ni fii nii père Bokar mi ngi nobante lu neex ak gañ siri guddi yi.
Non, non, ça va.
Mbaa yëg nga ne ataaya rek laay def.
Je dis, tout ce que tu fais avant même que je boive ça, je sais que c'est bon.
Ñamal seet.
Voilà.
Loo sant nag wax ma bu ma nëbb. Bu neexul.
C'est neex, j'ai pas encore goûté, mais c'est neex. Non, c'est neex.
Waaw, léegi ñu lire commentaire bi, ñu lire commentaire bi. Fan la nekk sax? Waaw, kii di Pape Faye, Pape Faye abonné Choumi TV la, maa lay ziar Pape Faye. Waaw, nee na Choumi père bi na bàyyi deuxième femme. Ok, maa yow d'accord ci père Ndiaga Thiam jël deuxième femme quoi. Ok, mais mun nga ko voter ci commentaire yi suuf, mi ngi ci commentaire yi. Waaw, ñëw fii Bassa Coulibaly. Bassa Coulibaly nee na Mayel Thiam, man Mayel Thiam rek laa bëgg comprendre ban xeetu puissance lay wax. Maam bu góor football, football, maam bu góor footballul. Non, moom kay football muuma quoi. Maam bu góor football muuma. Waaw, football muuma maanaam football boo xam ne game boo xam te ne amul wax quoi, amul communication. Da ngaa doy waar quoi. Waaw, ñu ñëw fii Issa Cissé, nuyu naa la. Nee na la gifle elle la mérite vu la façon dont elle traitait la mère de Papa Seck. Waaye aw da nga gëm ni que dafa mérité mbéj bi quoi. Waaw, ku ne xam na ni nag moom amul benn doom bu góor bu bëgg xool yaayam ñu koy manqué de respect tamit, loolu d'accord naa ci, mais est-ce que tamit mérité na mbéj bi? Waaw, parce que léegi àdduna bi dafa am yoon de, nit ki doo dóore rek foon di nga ciy génn tamit noonu. Waaw, ñu ñëw fii Mayel Thiam nee na Mayel Thiam dafa xew. Ay, ma ngi noonu geen ñu déglu fii rek Père Bokar fii.
Yaa di goût.
Il y a trop de goût. Tu sais, Magagne, c'est aujourd'hui que je comprends que Jolof Ndiaye a raison. Quand il dit qu'il faut voyager pour connaître les bonnes habitations, les bons pays.
Loolu mooy ku dul doo xam fu dëkk
Ah, toi, tu me comprends, hein? C'est pas comme l'autre. Et puis, moi, je regrette. Je regrette vraiment de t'avoir pas mbouqué il y a longtemps. À cause de ce mbouc-là, me voici aujourd'hui. Voilà.
Est-ce que sa pël bi mu ngi lay toppatoo?
Toppatoo, elle pense que la séduction, c'est juste la tiri hako.
Père bi kay daa mujjee sonn ci lacciri yi sax, daa mujjee sonn ci lacciri yi vraiment quoi. Guddi yi ma gis nii Waaw, guddi yi ma gis ni kër laabe yi mu dugg du ci génnee noonu de. Ku ne xam ne laabe moom boo xasee ba dugg seen kër ne jabar ngay wut, la da ngay takk par force, doo rëcc. Teggale mbaxal bu tooy wala ñu tàggal la dëxin ba tegal la ko, da ngay ñaan ci par force.
Kosom, et puis ñiiri ñiiri, et puis elle voyage, elle passe son temps à voyager.
Yow xam nga dee, yow mbaa def nga test? Yow kii sonal na si suukar si ak
Je te fais don de mon corps, c'est parent.
Ko yow dee nga ak xaako ak
Tu sais, toi, au moins, tu fais la diversité. Toi, tu fais ton dëhin, il doit aller à l'UNESCO. Tu vois, parce que ton dëhin là, il est fait au feu de bois.
Waaw, sincèrement fii nag dafa mel ni dafa jël localisation Bokar quoi. Dafa mel ni da ko topp, dafa topp localisation bi quoi ba xam foofu nekk. Waaw, li nga yow li ma jaaxal, mais yow yaa ngi ci biir sëy bi, li nga fi def yëpp ki ngay sëyal bëggatul, mais xanaa di nga am jom sax bàyyi père bi guddi yi. Xoolal nga génn kër gi yow dem moo gën a yomb que nga bañ koo nga téye ko mu bañ a takk kii lawbe bi. Ndax ay sonal sa bopp rek. Yow nga génn kër gi abandonné moo gën a yomb père Bokar bañ a ànd ak lawbe bi. Leer laa la wax.
Waaw, yéen localisation bi fii ma indi nii, mais fii kër lawbe yi la. Du Bokar xanaa du li ma foog kay.
Li nga foog la sax de, li nga foog la, wóor na Yàlla li nga foog la. Waa léegi ñëw fii fa xool commentaire yi. Waaw, sama waa ji Pape Faye abonné Choumi la. Pape Faye nuyu naa la. Nee na Choumi nuyu naa la, fay naa la Pape. Welcome back. Waaw, ñëw fii Abdoulaye Sène nee na Père Bokar mi ngi dund temps yi de. Waaw, bu baax kër lawbe yi kan moo fay dugg te doo dund? Lawbe yi rek bu la jàppee ba bàyyi la nga xam lépp dëgg la. Waaw, léegi Bassa Coulibaly nee na Père Bokar mi ngi yàq der de. Waaw, kon xanaa yow benn alpulaar nga quoi, xanaa alpulaar nga. Nee na Père Bokar mi ngi yàq der. Waaw, Pa Modou Mbow, Pa Modou Mbow nee na yaayu Chacha mi ngi soog am combat léegi, ñu seet ndax dina dem si sëriñ. Non, maire bi kay sëriñ rek la gëm. Sëriñ moom mënta ñàkk ci calendrier, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Calendrier moom sëriñ mënta ñàkk, parce que ku dem ba liggéey sa propre doom bi nga jur yóbbu ko ci sëriñ pour forcer ko mu am jëkkër ba mu jëlee ci ëmb, kon kooku su ko jëkkëram paree pour utal wujj fan la jëm? Am na dala koy rey. Soo leen fàttaliku, am na benn épisode boo xam ne du ko menacé, daf ko wax carrément ne ko dégg nga maam, bis boo fi dof dof loo fii ba jéem a génn kër gi, jéem a naan da nga may divorcé, man ak yow seq ñu divorcé, waaw dinaa la def loo xam te ne du ko menacé quoi. Ba jour boobu noonu Père Bokar ne ko soo ma defee dara man it ma dem Mali rek liggéey la yow tamit. Waaw, mais bi affaire sëriñ la gëm quoi.
Lan lay def kër lawbe yi?
Aujourd'hui, dëxin, demain mbaxal, dëxin avec les fesses de mouton, après demain avec les fesses de chèvre. Mais ah, vous vivez pas. Moi, j'étais mort, décédé, calciné et puis momifié.
Eh waay ndaw Samba. Bokar kan ka a woni ɗo.
Toi, Aïssata, qu'est-ce que tu fous là?
Sa yaay Jallo Jeeri, sa baay Jallo Jeeri, pulo mi salminima.
Yaa ngi door
Yo Allah rokkuma jam, rokkuma kisal, rokkuma ɓamtaare.
Oh, yaa ngi door am combat man, yaa ngi door am combat nag. Kër laaw bay rek, yow sa jëkkër ñàkk nga ko bu yàgg. Sa jëkkër ji bul sonoo sa bopp, ki ñàkk nga ko bu yàgg. Kii esprit mi yoroon sax génn na ci bopp bi, ay esprit ay alpulaar ak yooyu. Père Bokar gëmatul yooyu de. Yaa dem na ci biir, gis na ni am na ñoo xam te ne mën nañ lu alpulaar yi mënul, muy laaw bay. Ñoom da nga leen yàgg xeeb. Waaw, kon bul sax sonn, bul sax sonn booy, yow kii ñàkk nga ko bu yàgg. Ñàkk nga ko bu yàgg. Waaw, mi ngi noonu. Ñu ñëw fii Issa Cissé nee na mbëkk mbëkk métem kuy, mbëkk métem kuy si. Non, moom kay am na problème, mais maire bi rek yaay di nga wujje par force. Waaw, ñëw fii Abdoulaye Sène nee na Chacha yaa ngi yàq neex neex de. Waay moom kay booy loolu. Waaw, Bassa Coulibaly grand combat mi ngi nii nag. Waaw, combat bu mag la moom kay, neex bëre neexul bëre par force la, bul sax sonn. Waaw, mu neex la da ngay bëre, mu neexul da ngay bëre. Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu. Épisode bi nag épisode bu neexoon la quoi, mais tey suspense bi yëpp ci kër ngéwël la nekkoon quoi.
Waaw, gis ngeen ni, you know what I'm saying, Daaro moom, képp ku ne da ngay face to face ak moom am nga problème. Loolu mëninam la quoi. Waaw, ñun ñëpp ñun ñu ko yàgg seetaan, ñun ñu yàgg seetaan théâtre sénégalais yi, xam nañ ni Bella mi, you know what I'm saying, dafa yàgg mën loolu depuis troupe bu jànqeen. Dafa am benn théâtre kat bu jigéen boo xam dafa ma koy fàttali quoi. Waaw, dafa dangoon làmmiñ nag, mais gëj naa théâtre, kenn xamatul fan la ko jant bi tiim, te mu nekkoon ci théâtre Badou mën lépp. Waaw, te moom mu nekkoon gelu Badou bi, mooy xale bu jigéen bu sewoon bi rek. Gis ngeen kooku nu mu mënoon communiquer, nu mu mënoon wax, kii noonu la mel. Te loolu dafa yàgg nekk ci moom quoi, depuis ñu ko commencé seetaan temps booy. Man temps booy laa commencé seetaan. Waaw, troupe bu jànqeen vraiment ndaanaan la. Even Prod, encore une fois, ils ont cartonné. Yéen a ma gën a xam. Démb amit gis ngeen li xew ci série Fasema. Démb série Fasema dafa toj. Even Prod man xam nga fu ñuy fël li man jaaxal dafa quoi. Waaw, mi ngi doon sama gars yi, tey lii rek laa indi woon. Waaw, tey lii laa indi woon. Pa Modou nee na Père Bokar léegi Père Lawbe la. Si moom kay Lawbe la, jaay na national dem bu yàgg. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, tey daal lii laa indi woon, ñëw pour partager ko ak yéen, waxtaane ko ak yéen. You know what I'm saying? Ma xool fii vote yi fan la toll fii, vote yi ma def ci commentaire yi. Yee, tey dafa serré de, 56 %, 44 %. Waaw, ñu ci bëri dañoo ànd ak Père Ndiaga Thiam. Waaw, dañoo d'accord ni Père Ndiaga Thiam war na takk deuxième femme. Je suis vraiment surpris, ah. Waaw, 56 %, 44 % ñoo ni non, non, d'accord uñ ci. Yeah, 44 %. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon tey, you know what I'm saying, ñëw pour partager ko ak yéen. Vraiment nag série bu dope la woon, épisode bu dope la woon. Waaw, képp koo xamante ne en plus yaa ngi woon ci live bi, Choumi TV mi ngi lay ñaan sama gars yi, bësal leen ma bouton j'aime bi pour pousse live bi, pour jàppale vidéo yi. Saa boo leen seetaanee samay vidéo rek sama gars yi, Choumi dafa bëggoon ngeen support ko. Waaw, comme ni ma la ko waxee woon, yéen ñii door a ñëw ci page bi Choumi TV, lii laay def, je parle sur les actualités au Sénégal, mais aussi damay chronique aussi ci série yi. Képp koo xamante ne ça t'intéresse sama gars yi, dugal ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi, activer ma cloche bi. Waaw, mi ngi noonu. Samay live nag, comme ni ngeen ko gisee sànq ci barre bi ci suuf rek, you know what I'm saying, tous les lundis, mardi, jeudi, vendredi laa koy def. Waaw, ci série Fasema ak série Bété Bété, 17 heures. Su ma ko desul 17 heures rek, duggaat leen ci biir page bi ngeen xool, dinaa ko posté foofu noonu pour ngeen gis heure bi. Soit 17h45 lay doon wala 18h45. Mais tey sax gis naa ni ba ma ko poussé def ko 17h45, ñu ci bëri si yéen ñëw ngeen ci live bi teew. Su fekkente ne 17h45 bi moo leen arrangé, mun ngeen ma ko bind ci commentaire yi, comme ça ma pousse ko heure boobu noonu. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii laa indi woon ñëw pour partager ko ak yéen, di leen kontaane lu bari doole, di leen bëggee lu bari doole. Waaw, di leen wax ne incha Allah, waaw, maa ngi xaar prochain épisode Fasema, sûrement dimanche lay génn. Suñ ko génnee dimanche, lundi rek laa ci mën a chronique. Waaw, Choumi di leen jox kon rendez-vous 17 heures lundi comme d'hab. Waaw, di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaan jàmm ak salaam. Di wax ni peace and love.